Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xarit yi, am di jàmm yi, maa ngi leen di nuyooti yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Ma leen di nuyooti fi mu leen daan nuyoo, muy sunu compte TikTok Kër Kaliphone Sall. Ma leen di siyaarati bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen di laajati rek mbaay ni ngi am jàmm. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñun ñu ngi santati sunu borom bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu ngi amati jàmm. Ma leen di ñaanalati jàmm, di sàkkuwaat si yéen ngeen continuer rek di ñu ñaanalati jàmm. Ñu continuer di ñaan jàmm sunu Sénégal, continuer di ñaanati jàmm ci Afrique, ñu continuer it di ñaanati jàmm ci àdduna bi yépp, ndax nag jàmm si la lépp xaj. Amaat mbégte ak contentement comme ni ma koy amee saa su ne, fas yéene jàkkaarlooti ak yéen, defaat ak yéen beneen live rek comme ni ñu koy defee ba benn heure bi ñu daal di dem tëri. May kontaanaat bu baax a baax a baax si yéen ñépp, yéen sama ay followers, xarit yi ak am di jàmm yi. Ñenn ñi di sunu ay papa, ñenn ñi di sunu ay yaay, ñenn ñi di sunu ay bàjjan, ñenn ñi sax di sunu ay maam, ñenn ñi sunu ay grand frère, ñenn ñi sunu ay petit frère, ñenn ñi sunu ay grande sœur, ñenn ñi sunu ay petite sœur. Jarbaat yi ñu ngi ci biir ba ci doom yi, maa ngi nuyu ñépp. Di nuyooti sénégalais fu mu mënti nekk ci àdduna, ci man ngeen ubbi seen xol yi, ngeen dugal ma ci biir, du ci man, sunu borom la. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. May kontaanaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ne maa ngi santaat sunu borom. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Te bu neexee Yàlla sunu borom, dinaa continuer di ne alhamdulillahi rabbil alamin, di ne alhamdulillahi rabbil alamin, di ne alhamdulillahi rabbil alamin, parce que xam naa sama bopp, xam ki ma doon. Coow li nag mën naa bëri, wax ji mën naa bëri, waaye insha Allah rabbihi, bu fekkee sunu borom lu mu maye woon nangu ko, fu muy mujj, ku ne tëj sa gémmiñ rek daal di dem dox sa dox. Man samay rawaan moo bëgg coow. Lu nit coow doyul, lu nit coow ci Kaliphone doyul. Ndax nag am na lu waxikat ba waxoon, nee na mbele mbele coow la. Kon continuer leen mbele mbele bi. Man maa ngi sant borom bi, maa ngi baax, mu ngi tolloo. Am nañu ñaari kaa nag. Balaa ñuy ñëw si kaa yi, incha Allah, ma am lu ma leen bëgg wax rek ci benn 5 minutes. Wax ji nag, c'est pour ñi nga xamante ni dañ ma gis rek bëgg ma. Ñu bari woo nañ ma, jotuñu ma, ñii audio ma, tontooguma leen ndax message yee bari, muy message de soutien yi di jóge fépp ci àdduna bi. Ndax nag bu amee ñi bañ, day am ñu bëgg. Donc jërë ngeen jëfati yéen ñi bëgg. Te encore tubaab bi wax na ko, nee na on ne peut pas plaire à tout le monde, mënul nekk, mënul nekk. On ne peut pas plaire à tout le monde. Lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, du Kaliphone Sall moo koy am. Réseaux sociaux bi yaatu na. Commencé gu ma sax wax, 3000 personnes ñu ngi nii toog, dafa jafe ñu bari. Loolu nag mooy am ñu muy déranger. Lan moo tax guddi là, il est presque minuit moins, tey la dimanche, nit ñi journée bi yépp def na ñuy def, heure bi waroon nelaw, Kaliphone taal rek ñu ñëw, ñoom ñépp bàyyi xel Kaliphone. Te bu toogee ba 5 heures du matin, ñoom it dañuy toog. Waaw, luy problème bi? Non, kii foog ñu def le tout pour dénigrer ko, pour tëral ko, pour mu génn réseau bi ba yëwmal xiyaam du ngeen ko mën, insha Allah rabbi. Parce que nag ki ngeen dajal di doomu Dalifort, di doomu xaal pulaar bi, dafa wex xat. Man dama pare côté bépp nag, lu ñuy naan fépp laa fat, fépp laa fat. Du ay saaga.
Wala ay nit di taal seen panel di wax ci man, man moo may yëngal, lijjantiwuma loolu. Barke alxuraan, ñii doon wax fan yii yëpp, bu doon 10 lañu, sept yëpp noppi nañ. Lu ngeen di noppi? Buzz ngeen bëgg, ay vues ngeen bëgg, parce que bu ngeen waxee ci Kaliphone, seen ay compte yëg YouTube bi it ñu bari jox naa leen liggéey. Dinaa ñëw nag ci gis naa xaw ma doomu Bekkaay Mbay bi, Moodu Mbaay xaw ma lan, muy jaay naa féq ak nekk góor jigéen, dinaan day jël vidéo, dinaan ay xaawi sutura jigéen. Xanaa moom mu ngi doog a juddu ci Sénégal? Moodu Mbay doomu Bekkaay Mbay, Moodu Mbay doomu Bekkaay Mbay, dama gis ñu ne ma vidéo démb, mu ne wooy dafa yor micro, nee na wooy day naan xaawi sutura baaxul. May laaj Moodu Mbay, xanaa baayam tey si suba la koy doog a andi si biir réew mi? Damay laajte rek. Ba ñuy xaawi kattu sutura yi nekkee Sénégal, xaawi sutura 170 jigéen, xaawi sutura ay góor 170. Moodu Mbay, sa gat gi lu tax ubbiwu koon jamono jooju? Lu tax nga keppoon sa bajo bi? Damay laajte rek ba tey. Moodu Mbay, jamono jooju lu tax nga keppoon sa tuun li? Ah, Kaliphone nga, parce que Kaliphone neexu la, da ngay waxaat Bekkaay Mbay mu ubbiwaat sa saru yaay, mu dugalaat la ci biir. Pour vous dire, ma daw ma coow, na keneen ñëw, na beneen combat ubbeeku, nañu partagé ti, nañu waxeti. Man ku ma gënut si réew bi gënuma ci réew mi, ku ma gënul juddu si réew mi gënuma juddu si réew mi. Seeni baay yabuñu suñu ay baay. Fii nag ñépp a xamante. Man mënu leen ma coow, mënu leen ma lekk. Ñu ngeen nekk ay boy Grand Dakar xaw ma pati pata, booy daaf ghetto la, booy Dalifort, dëgër këng, wow koŋ. Bu dara amee ku ne di ubbi gatam bi di profité parce que amu leen lu ngeen wax. Ma gis Sidi Diop tamit def benn vidéo il y a 2 jours, di toog di teg musique am bu yàgg boobu, moom it di ubbi gatam bi. Sidi Diop, waa Sidi Diop, Sidi Diop, Adamo bi toroxal meer bëgg fàllu, Adamo bi génnee data Ndey Njaay bànn ya, génnee bu Mbaaco Njaay, génnee bu ñoom ngóor. Pourtant ba nga defee Bercy fii, Adamo nga yégal ci sa plateau bi di ko wéy, te pourtant data yu bari la génne, koo yu bari la génne. Lu tax jamono jooju toogoo naan xaawi sutura baaxul? Non mais yéen, man yéen ku ngeen yëpp, yéen kan ngeen yëpp? Sénégal xanaa ñaari Sénégal la wala ñetti Sénégal? Mais man je rêve ou quoi? Sidi Diop wéyam bu def 5 at, problème bi am, mu jékki-jékki ñëw toog di duulaale noonu di wut buzz. Te keroog bi nga ñëwee Paris fii jàkkaarloog man woy, 50 euros laa yëkkati may la, 50 euros ma may la ko. Kii génnee data yu bari ak koo yu bari ci biir Sénégal, ba mu ñëwee Bercy da nga koy yëgal ci kaw a kaw, daal di koy wéy, muy def nii, ngay kontaan, nga akulaat ko. Lan moo tax ku génnee 15 data, génnee 100 kooy, kooku nga koy wéy bay yëg ci kaw seen nga koy applaudir? Léegi nga ñëw gis benn Kaliphone boo xam ne génne na vidéo boo xam ne kooku nga wéy moo génne woon vidéo ya. Yéen ku ngeen yeb? Wala yéen da ngeen yaakaar ne yéen a gën nday nit ñi ci réew mi? Man seeni seytaane ndeyam yi ngeen nekk, nekkuma si, muy wéykat, muy simbkat, muy ku mënti.